Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak askan way yeewoo foofee ne ci diwaanu Daara Jolof, rawatina sax ña nga xamante ne nag ñoo dëkk ci Afe Jolof. Ñoom nag bu ñu nelawee jamono bi daal daañu yéen door gannaaw nag sàccub jur bu nga xamante ni ñu ngi ko doon nemmeeku, ñuy yóbbu saa su nekk nag seeni ay jur. Li ko andi nag moo di daal guddi samedi 15 ci weeru mars atum 2025 bi nekk daal waxtu 2 heures du matin ci la ab benn waay bu nga xamante ni daal mu ngi wéyoo ki turu Gorel Kaax ne nag kookee daal moo fa daal di dugg rek jël la nga xamante ni nag moom moo di seeni ay xar. Moom nag neen sax gannaaw ba nga xamante ni daal sàcc na jur yooyee, bëggoon koo jëmale fële nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Daara Jolof. Noonu nag lañ ko daal di jàppee ci ëllëg sa mu di dimanche 16. Lu ci mënti am nag, neneen daal ña nga xamante ni ñoom lañ sàkkal seen ay jur, li ñu xam ne rek moom moo di daal moom Samba Boy boobee daal leen rek moo ko taxoon jóg moo di jël xar yi yóbbu ko fële nga xamante ni nag moom moo di ca marché luuma bu Daara Jolof. Waaye nag moom mi ni nañ sax élément wu brigade bu gendarmerie ñoom ñoo ko daal di teg loxo. Gannaaw nag ab enquête nag ki lañ ko daal di itam jël nag yóbbu ko, placé ko en garde à vue. Gannaaw la nga xamante ne daal nee nag jot nañ ko ci lii di xibaar daal, nee nag moom mi yàgg naa def la nga xamante ne nag moom moo di càcc yu mel noonu ak itam sax ay arrestation yu bëree bëri yoo xamante ne daal moom itam nag jot na koo dund. Loolu nag daal nekk nag ab bu nga xamante nag askan wa nga xamante ni ñooy yeewoo foofee ne ci diwaanu Afia Jolof nag daal nañ koy saluer ci liggéey bi nga xamante ni nag ñoom takk der yi daal nañ koy def ngir jàppal leen daal kookee nga xamante ni daal neen nag saa su nekk dafa daan dugg ci dëkk bi jël seen jur yóbbu daal di koy jaay ci seen luuma boobee ne. Moom moomee nag bu ñu moytu daal suba ci altine gi daañu ko defeere foofee ne ca parquet nag ngir daal di koy jébbal procureur de la République di ko toppee rek mbirum càcc. Ñu itam rek dem ci askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ne ci diwaanu Tambacounda. Ñoom daal neen nag ci ab njàkkare la ñu yeewu gannaaw daal artiste moom neen nag mu ngi yoo ki turu Salif Camara, ñu gën koo xam ci caat. Neen kooku daal toll ci 30 at daal leen rek moo ko taxoon jug keroog ci aljuma ji moo di jël ab paaka bëggoon xaru, ndax sax nee nañ nag moom mi daal nay jam boppam ci biir ba sax nee nañ ca l'hôpital lañ ko daal di itam nag rawale. Li ko nag daal neen nag ab xuloo bu nga xamante nag amoon na diggante moom ak ña nga xamante ni ñoom ñooy waa këram wala dem sax ka nga xamante ni daal moom moo di soxnaam. Lu ci mënti am daal ne nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay jegeñaaleem ci mbirum aar daal nee nañ nag moom mi daal dafa daal di itam jam boppam la nga xamante ni moom moo di paaka gannaaw bi mu jàppante ak soxnaam. Lu ci mënti am nag nee nañ ñoom daal xamuñ bu baax a baax nag lan moo war a andi jafe-jafe digganteem ak soxnaam ba itam nag mbir mi daal di demee nii. Lu ci mënti am nag daal nee nag moom jamono bi mbir mi saa tax na ñu daal di ci ibbi ab l'enquête ngir gën a leeral la nga xamante ni moom moo ko poussé woon ba mu bëgg fee yemale la nga xamante ni moom moo di ay fanam. Ñu wax itam nag mbokk yi ci beneen mbir nag, wax itam daal ci benn waay bu nga xamante ni nag moom liggéeyam moo nekkoon daal di yëngatu rek ci lii di jaayum la nga xamante ni daal moom moo di ay ecstasy, wala nag daal ci ab benn patrouille bu nga xamante ni daal ñoom ñii di élément wu sécurité yi ñu ngi ko doon def foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay, amal ab opération nag ci lañ daal di jàppee benn waay bu nga xamante ne nag mu ngi wekki turu M Diop. Kay nag sax nag nee nañu moom moo daal di feeñal daal ka nga xamante ni mu ngi wekki turu Cheikh As Touré, ndax kookee daal nee nañ nag moom moomu sax la doon jaay la nga xamante ni moom moo di téléphone yi ñu daal di sàcc. Noonu nag daal la ñu wax nag ka nga xamante ni nag moom moo di M Diop nag fexe daal ba coopéré ak ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di élément wu ñii di takk der yi, fexe daal ba daal di jàpp nag naataangoom yi nga xamante ni moom la sekkaloon ci la nga xamante ne moom moo di business boobee ne. Da ci gën a garaaw nag daal nee nañ nag moom mi nga xamante ni sax moom lañ mu leen jàpp daal nee nañ bëggoon naa proposé ñii di takk der yi lu toll ci 60,000 ngir daal ñu mën koo bàyyi nag ngir mu daal di itam nag dem ñibbi ca këram. Waaye loolu nag mujjeewul am, ndax nag nee nañ sax moom mooy ne loolu yi nag mu bëggoon def sax moo tax nag ñu daal di koy gën a jàpp ndax dafa bëggoon corrompre ab agent bu nga xamante nag dafa nekk ci digg liggéeyam. Ñu wax itam nag ci beneen mbir nag, wax itam ci mbiru ASP bi nga xamante nag mu ngi judd atum 1986 di wékki turu M6. Moom daal ne nag andi woon nañ ko foofee ne ci foofee nga xamante nag moom moo di ci chambre criminelle bu tribunal bu Mbour nag di ko doon toppee rek mbirum viol suivi de grossesse. Ne nag mbir mi mi ngi amoon ci atum 2021. Loolu daal neen daal moom mii ni nga xamante ni moom moo di M6 daal dafa daal di porte plainte nag nga xamante nag moom moo di homme de tenue boobee ne di wekki turu M6, ndax nag daal li mu jàpp rek moom daal kookee daf ko daal di violé woon sax jaare ba nag daal di koy ëmbal.
Loolu nag moo andi saa nag ba mbir nag daal di jur itam nag ab jiyee, ba itam sax ñu daal di itam nag porter plainte, donte nag sax ña nga xamante nag ñoom ñoo bëggoon def mbir mi nag ci suuf, mu di mbokk ya, loolee mu jëwul ant ba mu daal di àgg nag ca la nga xamante ni moom moo di ca kanamu yoon. Moom xale bu jigéen bi nag, li mu wax daal moom moo di nag moom mii di ASP boobee nag daf kaa doon di wóolu ca néegam, doon ko nag bëggoon jox sax la nga xamante ni moom moo di ay fourniture, waaye ci la ko daal di itam bëggee làmbatu ba itam daal di jaar ci kawam. Loolu nag la xale bu jigéen bi daal di wax neen daal moom bëggul woon saa itam nag benn yoon nag daal di wax ci mbir moomee, ndax daal amoon na ci gàcce. Gannaaw nag ay weer daal léegi ni nag moom daal mbir mi nag daf ci daal di jëlee ëmb. Ci noonu nag itam sax la daal di waxee la nga xamante nag moom moo di ay waajuram li ko daal di dal. Moom mii di ASP bi nag neen sax demoon na bay bañ la nga xamante nag moom moo di mbir moomee ne, waaye gannaaw daal ab test ADN daal wane nañ ko nag moom mii di M6 moom moo daal di jur soxna, maanaam moom moo daal di jur xale boobee nga xamante ne nag soxna si moo ko daal di ëmboon. Lu ci mënti am daal nag, nee nañ mbir mi nag ca kanamu ka nga xamante ni moom moo di àttekat ba daal, ñii di ay mbokkam li ñuy laajat moom moo di ndàmpaayu 5 million. Procureur nag li mu sàkku rek moom moo daal yoon daal di def liggéeyam ci mbir moomee ne. Ba tey itam rek mbokk yi, ci diwaanu Saly lañ daal di jëm, wax nag ci mbiru ka nga xamante nag moom moo di M Ba. Moom daal daal dinay livré lii di cocaïne ñii di ay takk der ñi nga xamante nag dañ doon liggéey foofu ne ca commissariat central bu Mbour. Moom daal nee nañ nag dañ ko doon daal di wër nag bay dem sax noonu lañ ko daal di itam nag naxee, lalal ko ab plan ba daal di koy jàpp ca anam bi nga xamante ne daal nee nag noonu la doon joxe ñi nga xamante nag ñoo takk der yi lii ay drogue. Loolu itam sax moom moo ko daal di poussé nag bañ daal di koy jàpp, moom itam placé ko en garde à vue, di wër ña nga xamante ni ñoom ñoo daal di nekk ci ginnaawam. Moom sax daal di na reconnaître daal mbir moom moo ko daal di moom, waaye dafa yaakaaroon ne ay clients yu nga xamante ni ñoo ko bëgg, ñoom ñoo ko doon laaj mbir moomee ne. Mbokk yi nag, ñu wax itam nag ci mbiru politique tuuti nag, daal di àddu ci itam délégation bi nga xamante ni moom mooy délégation wu Front pour la défense de la démocratie et de la République di FDR. Ñoom nag démb daal dinañu dem foofee ne ci diwaan Touba Mbacké, jàkkaarloo ak Serigne Mountakha Mbacké, khalife général des Mourides, ngir nag waxtaan ak moom ak la nga xamante ni daal moom moo di situation réew mi. Ñoom nag jamono bi njàkkare rek la ñu am, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo faree ci kudde gi dem saabanaan nag moom mii di Serigne Mountakha Mbacké daal pour na wax ci ñi nga xamante ni daal ñoom ñooy kilifay réew mi, ndax nag ñooy daal saa su nekk rek dañuy itam nag jàpp ñii di seen ay ñegeñaale ci politique, daal leen jàpp nag ci jàpp yu nga xamante ni nag amul benn sens. Ñoom ñi yëngatu nag ci mbirum politique daal loolee lañ daal di xamle. Waaye nag ca boobee jamono daal ñoom ñi di patriote daal leen jàpp rek moom moo di tey jii buur bi moom moo daal na, ndax nag démb biñ doon def ay ñaawteef jëmale ko ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mi nga xam te ne tey jii moom mooy njiitu réew mi, kenn ngaangu ci woon. Kon nag ñoom daal nañu am ngor rek bañ a dem boole ji fenn, ñu daal di koy itam nag sekk mbirum ci politiquement. Mbokk yi, lu ci mënti am daal nag moom Sëñ Mountakha daal daan na leen dalal bu baax a baax, waxtaan ak ñoom. Lu ci mënti am nag daañu xaar nag ñoom opposition bi ana ban jéego lañ nar a amalaat ca la nga xamante ni moom moo di seen yëngu-yëngu yooyee ne ngir jébaane kilifa yi. Mbokk yi, li moo nekkoon yéen ci ay ponk yi nga xamante ni ñoo gën a fës tey ci bis bi. Am mbégte kontaan ne ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Nees tuut nag ñu ñëw ak yéen ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati mbégte kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci seen rubrique fait divers yi ñu leen di andil di leen ko faram fàccee. Tey nag ci diwaanu Thiès kaay la ñu jëm, wax nag ci ay defkatu ñaawteef yi nga xamante ni diire ngi nii ñu ngi woon ci Thiès kaay di fa def seeni ñaawteef. Ñoom nag ñu ngi basé woo ci koñ bu ñu naan quartier Fayu, foofee lañ nekkoon. Waaye nag ci liggéeyu police parcelle ci njiital ka nga xamante ni nag moom moo di adjudant Diop, nga xam ni taxawaayam ci secteur boobu rafet na loolu. Moom ak ay élément am daal fexe nañu ba jàpp benn gang bu nga xamante ni seen maanaam qualification rek moo nekkoon def ay ñaawteef, ndaxte ñoom daal ci guddi 19 mars 2025 waxtuy 5 heures du matin, ñetti samba boy yi, kenn ki diwoo ki turu AB, kenn ki CT MD ak ñeenteel sax bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu FBD, ndax ñoom ñoo lëkkaloo. MD nag nga xamante ni moom tudduñu ko ci nit ñële, moom moo daal di jiite la nga xamante ni moom moo di gang boobu. Waaye dinaa leen wax lu tax après, maanaam man boolewuma ko ak ñetti tur yële. Guddi 19 mars Gang bi dañoo demoon ci quartier Fayu waxtuy 5 heures du matin, dugg ji benn kër gu nga xamante ni boroom kër gi mu ngi wékki turu CD, mën nañ ko dàqantelee noonu. Bi ñu duggee ci kër gi nag ngir di fa defal la nga xamante ne moom moo di mbirum cambriolage, ci lañ fa sàcc ñaari télévision, benn bi bu 45 pouces, beneen bi bu 55 pouces, daal di koy jël yóbbu. Mais xam nga yenn saa yi ñaawteef di nga ko def, fekk nag sa plan bi nga lal baaxul. Ci instant boobu nag nga xamante ni yor nañ télévision yi di dem, la am koo xamante ni nag gis na leen ñuy dem. Bi coow li bëri nag ci kër googu nag, mu leen kat gis naa leen nii lañu aw ba nag noonu lañ ko daal di waxee ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police bu Parcelles Assainies bu Thiès. Noonu nag la adjudant Diop ak ay élément am daal di taxaw nag commencé def ab enquête. Ci noonu nag ak itam ñëw ci bërëb ya nga xamante ni fa la mbir yi am, ci seen piste yi ñu doon topp ñoom enquêteurs yi, ci lañ daal di topp indice yooyu ba dugg ca fa nga xamante ni nag moom moo di këru MD. Foofee nag la ñu amal la nga xamante ni moom moo di seen perquisition. Perquisition boobu nag moom moo waral sax ca kër googu ñu àgg, ñoom takk der yi ñu gis fa ay mbir yu bari bari yu nga xamante ni dafa nduroog lu ñu sàcc. Ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoo di gang boobu, maanaam yemuñ ci sàcc ay moto, yemuñu ci sàcc ay poset, yemuñ ci sàcc ay téléphone, ndax sax for nañu ci woyu bëy ni que gàtt gàtt rek fekk nañ ci ñoom 12 téléphone. Te nag ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di gang boobu, am na itam benn xale bu jigéen bu nga xamante ni kooku mooy FBD. Kooku nag itam yenn saay sax nee nañu moo leen doon dencal la nga xamante ni dañ ko daal di sàcc, maanaam kooku daal mbirum recel lañ ko war a mën a toppee. Léegi nag bi nga xamante ni nag ñoom takk der yi ñëw nañ fa, maanaam situation bi xawoon naa tendu un peu, ndax nag amoon na maanaam ay maanaam xam nga rek riposte diggante xale yi, maanaam defkatu ñaawteef yi ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu police Parcelles Assainies yoroon sax ngànnaay. Waaye xam nga nag ci seen ñàmbarte ñoom waa police Parcelles Assainies fexe nañ daal ba neutraliser gang boobu. Mais malheureusement nag ci attroupement boobu daal ka nga xamante ni nag moom moo di cerveau bi di MD dafa daal di daw, dafa daal di daw. Mais jàpp nañ ci ñetti nit. Ñetti nit noonu nag ñu jàpp plus femme bi, maanaam niñ leen jàppee nag yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo di ca police bu Parcelles Assainies ngir amal ay enquête. Loolu nag moo waral nag daal mbir mi commencé avancer. Waaye daal jàppale ni que moom MD ba tey ñu ngi koy wër, ndax moom moo nekkoon chefu gang bi. Biñ leen jàppee nag ñoom am na sax benn agenda bu nga xamante ni gis nañ ko ci bagage yu ñu jàpp, amoon na numéro téléphone, ci lañ daal di wootee ci agenda boobu. Ndeke am na koo xamante ni moom gars yi dañ koo agressé mbaa ñu sàcc ko, jël ci moom 1,5 million. Ndax kooku biñ ko woowee la xam ne ni kat moom jël nañ ci moom 1,5 million. Kooku itam noonu la ñëwee ca police bu Parcelles Assainies ngir amal la nga xamante ni moom moo di ab plaintam. Mbokk yi, biñ leen jàppee nag ñoom def ko du ñaawteef yooyu di leen enquête, am na itam mbir yu nga xamante ni mi ngi ci biir, ndax ka nga xamante ni moom moo di CT ak AB, ñoom nee nañ daal am na sax ay nit yu nga xamante ni ñu ngi woon ci biti andi leen añ, maanaam ñaari booy tudd nañ leen ci. Booy yi nag nee nañ ci andi añ boobu daal la ñu dugaloon benn objet bu nga xamante ni daal dañoo bëggoon permettre ñooñu ngir ñu évadé wu. Mais nag xam nga yenn saa yi police day saytu, police day ànd maanaam ak courage def analyse ba xam dëgg-dëgg fa la mbir mi jóge. Loolu nag moo war daal ñu jàpp ci jamono bi ñaari xale yu góor yoo xamante ne tamit dañoo delleeku ci gang boobu, ndax ñooñu daal jàpp nañ ni que ay complice lañu ci mbir moomee ne. Mbokk yi, ba tey rek ca la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ci diwaanu Thiès kaay, Ci gang boobu. Ndax nag ñoom lu tax instant bi ñu teg leen loxo moo di nee nañ daal ab diire ngi nii te diwaanu Thiès kaay dañ faa nemmeekoon ay agression. Maanaam ci fàttali, fan yële déggoon ngeen benn waay bu ñu naan Zokan ci diwaanu Fayu, dañ ko agressé woon ba sax dóor ko jaasi ci loxo. Te nag ci environnement boobu la am ci ñoo xamante ni ñii 6 heures du matin la, am ci ñoo xamante ni ñii 4 heures du matin la, wala sax am ci ay kër yu nga xamante ni daal dañ fa dugg jël fa ay télévision ak ay portable. Waaye daal ci njàmbarte police Parcelles daal, ci njiital adjudant Diop, jàppale ni ko daal ñooñee jamono bi jàpp nañ leen. Léegi nag ñoom biñ leen placé en garde à vue di wéyal enquête bi, mais enquêteurs yi instant nag ñoom li leen maanaam jaaxaret moo di daal ñooñee ana nan lañ doon def ba dénk loolu soxna si di FBD, ndax nag évidemment këram lañ daan denc affaire yi. Moo tax kon jàpp nañ ko daal ñett góor ak benn jigéen lañu jàpp, te sax ñoom defeere nañ leen ci tribunal bu grande instance bu Thiès. Kon lii li muy firnde moo di rek gang boobu ñoom dañoo organiser woon. Am na ci ñu nga xamante ni bu ñu xëyee ñooy dem def seen ñaawteef, mais saa yu ñu rëbbee ba jàpp li ñu jàpp, maanaam sàcc lu mel ni moto ak téléphone ak ay posetu jigéen, ca kër googu lañ koy andi. Kon cela veut dire kon ñoom am nañu kenn ku jigéen ku nga xamante ni kooku moo leen doon couvrir, maanaam lu ñu mënti jël ci alal, lu ñu mënti sàcc daal, kooku moo ñëw dimbali leen ko. Loolu nag moo waral daal waa police Parcelles daal xam ni kon lii dafa sérieux. Te am na ki itam ci ko nga xamante ni ci gang boobee nee nañu bi mu génnee kaso yàggul, mois d'octobre bi passé la génn kaso, ndax tëdd na gàtt gàtt rek 2 at ak lu teg. Kon daal pour ngeen dégg ma rek daal, xam leen ni que ci dossier bii nii police Parcelles def na ci yitte bu am solo ngir daal fexe ba itam lépp loo xamante ne daal yoon war na koo taxaw ngir def ci maanaam ab liggéey, ñu ngi koy def. Ñoom nag ci la nga xamante ni daal moo di jot nañ ko ci ay xibaar, li ñu mën a jàpp rek moo di daal ñoom ñii liñ leen di toppee bëri na, ndax bokk na ci chambre d'accusation yi la nga xamante ni rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, maanaam booloo ngir def ay ñaawteef, vol multiple commis en réunion la nuit avec usage d'armes blanches et usage de moyens roulants. Maanaam ñoom guddi gi la ñuy toog ngir def seeni ñaawteef te waxtaanee ko. Par exemple mën nañoo toog kat waxtaanee kat ne tey bu ñu demee quartier Fayu, kër sàngam la ñuy dugg, fii la ñuy aw, buñ ko jëlee yow FBD di suñ jigéen, buñ ko sàccee yow lañ koy jox. Loolu bokk na ci la nga xamante ni dañ leen koy toppee. Waaye tamit ak benn maanaam waruwaay ndaamaar, mën na nekk oto, mën na nekk sareet, mën na nekk moto, waaye nag ñoom ci loolu daal lañ doon yéeg ngir daal dem defi seen ñaawteef. Beneen bi itam moo di maanaam recel. Tey jii alal buñ sàcc nga téye ko mbaa nga jaay ko nit, kooku téye ko, kooku loolu recel la. Soxna sos itam nag kon moom mën nañ jàpp ne ko loolu moo ko booleeg dossier bi. Am na itam rébellion et voie de fait. Waaw, maanaam rébellion, ndax nee naa leen sànq bi takk dir yi ñëwee ca kër ga ngir def seen perquisition, amoon na sax soxna soosu ne leen jotoon di saaga alkaate yi, jàppanteeg ñoom ba sax ci la MD mi nga xamante ni moom moo di bopp sirba bi daal di rëcc. Kon daal mbokk yi, ci tënk lii moo xewagum ca Thiès kaay ci ab gangu nga xamante ni seen ñaawteef jiggi na dayoo. Di félicité bu baax a baax waa police Parcelles, rawatina nag ka nga xamante ni moom moo di adjudant Diop bi nga xamante ni liggéey bu rafet bi moo ko def, ndax boobu ba léegi mi ngi ci am taxawaay bu am solo. Di leen félicité bu baax a baax mbokk yi. Lépp lu ci leer incha allahu taala daan ci ñëwaat ànd koog yéen ci seen site bi di Thiès Info. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante, dig daje suba ak jàmm incha allah ci yeneen i xew-xew. Mbokk yi nag duñ daaneel benn yoon te nag defuñu liñ daan def bis bu nekk. Nuyu leen yéen ñi nga xamante ni yéen ànd ak ñun bis bu nekk rek ci la nga xamante ni moom moo di Seen fait divers du jour, fu waay nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, nga xam ni bis bu nekk du ngeen taaye di ànd ak ñun. Nuyu bu baax a baax nag yaay émission bi di Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Nga xam ni bis bu nekk moom ñun nii lay ànd ak ñun ci ñaan yi, ci conseil yi, tabaarakallahu. Ñaanal ñëpp nag itam ñoo nga xamante ni ñu ngi ànd ak ñun ci lii di suñu revue de presse ak suñu fait divers. Noonu itam nag la ñuy ñaanal njabootam yëpp nag ak suñu wajur Alaaji Maodo Mbaye. Nuyu itam bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam ci diwaanu Italie, ziar ko bu baax a baax, moo njabootam bi nga xamante ni ñoom lañ nekkal foofu, Abdourahmane Diop, sëñ As Diop, sama waa ji, taalibe sëñ Moussa Sy Al Amin, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaj Maodo Anne, Modou Samb, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Yéen ñëpp rek ziar nañ leen. Ndax yéen saa yi nag mbokk yi da ngeen may jéggal, ndax nit mën nga itam tëb ka nga xamante ni daf la jege loolu. Loolu ñu ngi koy jéggal bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax xaaj Ibra Gueye, sama jëwriñ, sama xarit moom nag ndeysaan, sama xarit la, na ma ko ñëpp séddal, ku baax la ndeysaan. Ziar ko bu baax a baax moom itam depuis Italie. Nuyu xaaj Ismaïla depuis Suède, sama waa ji, maa ngi koy ziar. Ismaïla tamit temps yi daf maa raar, xam naa koor gi ko xaw a jàpp rek, macha Allah. Nuyu naa sama jigéen bopp itam, Jaata Clarisse, maa ngi koy nuyu bu wér, jox ko wàccu waaye moom itam di ko nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax xaaji Maodo Anne, wax naa ko sànq, Souleymane Camara, sama waa ji, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Sène, maa ngi koy ziar. Mansour Ndione, Ndione Kaana, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah, moom itam. Mbokk yi daal, fu waay nekk rek ci biir réew mi, comme ni ma koy waxee, Oustaz Medoune Diop ci Brésil, ziar ko bu baax a baax. Abdou Dia, sama waa ji, maa ngi koy nuyu. Souleymane Guissé depuis Casablanca, Aminata Dieng depuis, Aminata Dieng, waaw, depuis Maroc, moom itam di ko nuyu bu baax a baax, macha Allah, moom itam maa ngi koy jox wàcc waaye mbokk yi. Nuyu itam suñu papa Alaaji Mamadou Soumaré ak jaamu Tukulëër, ziar ko bu baax a baax. Noonu itam la ñuy nuyoo Ndey Diallo, borom kër yu bëri, ziar la bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam Moussa Sissoko. Ah waaw, Moussa, yow moom foo nekkoon Moussa? Dama laa gëj a gis, dama laa gëj a dégg fu baax sax. Madi Moustapha Niang, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Basirou Anne, kii nag moom sama frère la ndeysaan, sama frère la, sama professeur la, Basirou Anne mi. Kon nag alhamdulilah, comme kon nag itam léegi moom tey mu ngi ànd ak ñun, kon loolu gën naa dalal xel. Di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Moo daan jàngal anglais. Xam ngeen man dama yàggawaane bi may def sixième, sama premier jour man ma ñëw ne ko am na lu ma xam ci anglais, mu ne ma lan nga xam? Ma ne ko is hein. Njëkk is hein amul ci anglais. Xam nga man dama yàgg dëgër fit ndeysaan, waaye lépp rek bëgg-bëgg la ndeysaan. Di ko nuyu bu baax a baax. Moussa Fall, nuyu ko bu wér, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. El Hadj Sakho, sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu wér, merci beaucoup. Laxaat Diop, maa ngi koy nuyu moom itam. Mbay doon Mbay Ndaw, maa ngi koy nuyu. Pape Sène, sama waa ji, waaw. Mansour ne ko na ma moytu, ne ko na ma moytu, waaw, baax na. Sadio, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Samoy Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. El Hadj Ndiaye Lambaye, kii kan la? Alsa Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdou Ndiaye, merci beaucoup à toi aussi. Aminata Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, merci beaucoup. Nuyu ma waa Paris yëpp nag. Aminata Diop, nuyu ma waa Paris. Ibrahima Dia, kii sama jarbaat la depuis Kacot, maa ngi koy nuyu. Ndey Nogay Faye, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Kii Dat Jaar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, jaareetu daat depuis Waalo, nul ma waa Waalo yëpp nag. Jaareetu, dégg nga, ziaral ma leen bu baax a baax. Ousmane Diop, maa ngi leen nuyu. Mballo Guèye, Babacar 26 52, merci beaucoup. Awa Ndaw, borom kër yi. Kevin Massé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mansour Ndione, baax na, di ko nuyu bu baax a baax moom itam. Mamadou Sankare, maa ngi lay nuyu bu wér. Mouhamad Lamine Signane, maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup à toi aussi. Bourama Gassama, merci beaucoup. Pape Rafimar, merci beaucoup à toi aussi, maa ngi lay nuyu bu wér. Cheikh Diallo, merci beaucoup. Babacar Ndongo 52 56 24, merci beaucoup yow itam. Wallaay ndeysaan, vous êtes le meilleur yéen aussi. Kon mbokk yi, am mbégte, kontante, di leen fàttali sax du rek mën ngeen ànd ak ñun ci la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse. Envoyé ko ci numéro yi nga xamante ni ñu ngi leen koy jox, nga xamante ni saa nag numéro yooyu itam mën ngeen ci jot directement, mu di 77 618 62 08, wala 77 531 25 79, wala itam 75 525 52 16. Yëpp nag nekk ay jokkuwaay yu nga xamante ni mën ngeen ci ànd ak ñun mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax suñ DG secrétaire bi nga xamante ni itam moom saa su nekk rek dafay ànd ak ñun ci li nga xamante ni moom moo di xew-xew bis bi. Mbokk yi, am mbégte, kontaan te di leen.